Bàyyi leen mbele mbele bi, rap la ñu wax. Bàyyi leen mbele mbele bi, rap la ñu wax. Ay, bàyyi leen mbele mbele bi, rap la ñu wax. Bàyyi leen mbele mbele bi, rap la ñu wax. Bàyyi leen mbele mbele bi, rap la ñu wax. Et public bi loo leen soxla, rap la ñu wax. Et public bi loo leen soxla, rap la ñu wax. Dëgg la, rap la ñu wax. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Rap la ñu wax. Général, général. Oh, général, général. Général, général. Oh, oh. Général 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 Général.
Allez, merci beaucoup téléspectateurs Tassar TV, merci également ci fidélité bi. Alors tey ñu ñëw également fekk li nga xam te moom mooy la compétition, mu nekk li nga xam te moom mooy Level Up mi nga xamante ni Big Zin moo ko daan initié avec tout son staff. Tey ñu ñëw xool prestation yi nga xamante ni tey mu nekk beneen compétition. Alors lu ñuy def mooy que ni dugg ci biir, c'est un peu la compétition. Ensuite ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy invité yi. Ensuite waxtaan ak promoteur bi nga xamante ne moom moo tëgg mbir mi. Alors xam ngeen également ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa GZ ñëw également jàppale li nga xamante ne moom mooy l'activité pour mun en tout cas suqali li nga xamante ne moom mooy réussir au Sénégal. Alors mu doon un prétexte, mais également mu doon compétition bi nga xamante ni dafay valoriser wala génne talent artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo Kolda. Alors tey maa ànd ak sama cadreur di Am the Gods, ñu dugg ci biir xool d'abord prestation yi, ensuite ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy invité yi, waxtaan ak ñoom.
May ma ma yegg ci fis su ma rebee gaay bi ni ma tête de liste bi ma dale fi ne matul 2 at booy fi ne kenn musul def ni man rab bii nii ma koy cotisé indi fi lu dis ba pare di ko imposé ñaata vidéo benn dawul télé nga ne yaa fi nekk yow arrête de mentir booy Kolda maay seen vampire ren jii rek laa leen nar a pentir wax maa rek ñaata booy ñoo des bi maa jël sama xiir di leen jox wiir maay sa boy king from Kolda yore balaa bi ci biir dakol dama fi mën pour ne nga weddi indil sa MC ma nar kon biar si ajara ari teguma si ajara ari ko maayde ajara ari. Hey, si ajara ari, si ajara ari ko maayde ajara ari. Hey, si ajara ari, si ajara ari ko maayde ajara ari. Hey, si ajara ari, si ajara ari ko maayde ajara ari. Yeah, ah, fii ma fi bomb bomb par force gisuma fi kenn ku ma man am li ma teg xajul sax ci seen bopp rap Galsen mu ngi sama poos da nga mën rap feeñul ci say sound may kenn rap dagul yóbbu ko town rappeur fi nekk gëmuñu seen bopp duñu mës a gën a kaas ay rappeur koñ lañ yow lu mu metti boy du ma naan buti talu ma wër di fen damay wut money damay tàkk ni ka amul ko may fay dama ko gis kon da ngay fay money li ma
Cool. Homie nigga, homie nigga. Yeah, homie nigga, homie nigga, homie nigga. Ah. Oh. Sànni samay bët xalaat lu gën a biir gisal sama bopp ay nit yu ma bëgg a suul démb dañoo bokk yoon te bokkuñ ci ñu jëm xam naa ni bëgg nga go waaye bëgg nga man ma dee dalul yarul xam li ma bëgg moo tax ma sëgg ci li ma nekk yow la nga gis Ferrari wala gis ndax bu dee sa ko ma ni riis yow di ko gis yow di ko gis ko weli warata miɗo haadi mi welata hare mi dogata sa toñi la nga fofata sina mi wara ma farafina bi sadaka lu doon bëri woon ne leen the real dikk na am the real man doy try me ne ko jar na ba pare si ruubi jaayul me dara du saayir me ci baatin ngay xamme bu doon xaalis laa namu ma jaay la ay bàmmeel. Life is so hard, ma demoon ñëwaat, anytime is work hard, Jamal is come back. Aku bëgg hip hop sama kaw. Ki gën a sang ki ma sax oh Lord, help me my God this one. Ndax moo ma sàkk gën ma xam ki ma doon fi ma nar a mujjee des na ci moom. Yoonu ndaw du gaaw moo waral may daw xar sama tànk tubéy ndax ma mën a raw. Da nga juddu di daw pour rek ñu raw bu nangu ma sa guddee si li lay delloo gannaaw. Des fois nga wéetal sa bopp, xoolaat sa bopp, war a yeddaat sa bopp, war a xam yaay kan bëgg a immigré pour mën a inauguré. Bu ñëpp demee Sénégal kuy def na nga fay ci sa life tar tar du tee neneen ma ça va aller, ça n'a même pas bougé, comment ça va aller? Life is so hard, ma demoon ñëwaat.
Time is work hard, work hard. Jamal is come back. Life is so hard, so hard. Ma demoon ñëwaat, ñëwaat. Anytime is work hard, work hard. Jamal is come back. Xaaroo ma woon, xam naa ni bëggoo ma woon. Bëgg ma tere sama life, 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 life. Te xamoo li ma doon. Xaaroo ma woon, xam naa ni bëggoo ma woon. Bëgg ma tere sama life, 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 life. Te xamoo li ma doon. Lu dul dëgg du yàgg, lu yàgg dëgg la. Rap du diine ma koy jaamu kon de bëgg la. Denc bu yàgg ci gaal, bés bu ñeme mu feeñ. Dama yàgg ci gaal, te bu ma lakke la xeex. Ñoom dañu bëgg lu saaf, toggal leen kaani xeex. Te du ma maye dara boo ko weddee kaañu xeex. Ñoom dañu tànn rap, soppi hip hop diine. Man dama bëgg lu gaaw, business bi moo ma yitte. Aduna gën a yéeme sama waa ji li ko fo. We don't know. No, no, we don't know. We don't know. No, no, we don't know. Quelle justice? We don't know. No, no, we don't know. Sénégal a ngi, waa doole rek kay dee. Sénégal a ngi, borom doole du wee. Sénégal a ngi, justice ci riche bi la ne. Sénégal a ngi, jeunesse bi rek kay dee. Dama toll ci xaar di dee ci yaakaar. Bari na ma toog rap ci def bi nigga after. Am na fake, am na défaillant, bëri ñu mën a calmer sa sax ñaar nga SOS. Boo amul ndey, amoo baay, kenn du la fay daal. Demal wuti crédit wala nga koy wax. Fan lañ koy jooyee? No drama, umma. Dama jouer pour umma. Anytime is so hard. Fan lañ koy jooyee?
Wàccal ma beat bi, wàccal ma beat bi, DJ. Est-ce que fii la mu ngi cool, everybody? Everybody, est-ce que fii la mu ngi cool? Everybody, est-ce que fii la mu ngi recognize? Ku gëm HSB na simmi yére bi. Képp ku gëm HSB na simmi yére bi ma gis. Maa ngi bëggee képp ku fi toog.
Town bi man de gis leen ma jox ma ca bi gis sa deme li ma rabu xaat fàttaliku demb bis nekk man mbedd mbedd sama ñemb ay nit ñi la fi gis dafa jëli ma seen bi te def nga ne na bis ba gërëm ba di toog sa borom ma ñoom ñu méngoo ji ma
Wa sallallahu alayhi wa sallam, jonna nda mo fira ula jonni wini ante muñu fanka andinaɓe bindi amen boy ko wahi ɗum kalandoro jin tigi sinno wawi ɗum. Alo, alo, yo, badi yo, bibi, boy, bi moo ñëw. Ku seen tempo. Daga nga teel ma sor ma. Amul si ko xotti sa xel. Ci kaw drill lay iri samel. Fop no andi nay ngore. Bu teggi leen nagu sore. Bu dee na la tipse. Ma jox la rythme vite fait. Talent boy du succès. Mbaɗu faɗu mbaɗu kelle ngara. HSB represent. Dina def boy lu recognize. Par poste na rafetal. Tu sais comment tamit fait comment. Allo, allo, yo, bandil ma beat bi, boy bi bi moo ñëw. Par fakku seen tempo. Daga nga teel ma soru. Dama lam si ko xotti sa xel. Ci kaw drill lay iri samel. Fop no andi nay ngore.
14 leto.
Yeah. Yeah. Tempo, tempo rek, nigga.
Tempo rek. So, jaajëf. Yeah.
14, 14, 14 ñëw na. Xale mën a rap, xale mën a rap ñëw na. 14, 14, 14 ñëw na. Xale mën a rap, xale mën a rap ñëw na.
14, 14, 14.
Ñëw na. Xale mën a rap, xale mën a rap ñëw na. Ñëw na. Ñëw na. 14, 14, 4 ñëw na. Ndaw si jëm waaye màgg si xel. Génne ay terme yu neex ni miel. Gay di get di gën a bég si man ndiga. Check. Ndaw si jëm waaye màgg si xel. Génne ay terme yu neex ni miel.
Kay di get di gën a bég si man o boy na féeti def lu métti na ko yow si man si sadik ci rap dama chronique ñëw di teg lu leer ba ñëpp di ko gis te ragaluma correcteur public laay bégal mais bu dese rap e jaru ci siis bis lay doon yokk cere dolli ñeex xale jamono di bokk fem di Wally Seck di bokk Wally Seck check wow ah 10 4 10 4 10 4 ñëw na xale mu rap
xale xale mu rap ma ngi naan Seck Casa bi eh ma avenir Casa bi mi nga teew di jàng rap taakol bi mana boy mam Zal Gelawaar boy GB bi eh bas mu nekk daa bet mana boy Siglo bi eh ma ngi naan Seck ma ngi nii futur boss rap Galsen bi ma avenir Casa bi mi nga teew di jàng rap taakol bi mana boy mam Zal Gelawaar boy dama ko gàtt France mër ni ko loolu du gàtt eh danga ma sa gàtt France mër ni ko loolu du gàtt dem jaru bari wax lu waa musa gobe rek loolu lay gar mais ñu dina musa gàtt même si ay gént ñoom ñoom dañuy xaar dafa leer rapport na seen bopp ñu ñëpp sama doom lañ mënu ma leen bañ parce que ñoom a yóbbu jom xaw ma taxaw bàyyi ko seen teg BD yi dana bàyyi sama fekk ak seeni pro yi seen rapport yi amul ñu wax dañoo préféré sa société film fay dey Casa boyo ba mu ndaw xelu mag duma la grand yi amul solo nangu leen baaxal topp ci rang bi hey turi noonu borom sa grand yi nangoon teen ak man si benn jotaay ñoom ñoo ma formé xar sama bopp def ci lu bëri mbedd moo ma fal moo tax xam naa respect avant may rab bi ne nañ ma baas yaa gën a yaru si boy est-ce que du baas moo gën a dangereux boy du ma teggi tànk tànk sama tànk dugul tànk tëjul porte samay boy bi muy tànk depuis bi muy tànk gis-gis bi lenn la amani kees la ndax góor dégg falewul lekk xaalisu jàmbur fi dem ba jeex la chaque jour problème yu bees la kon nekk gëmal sa bopp te xam lu metti te yow dama poos la nga am droit dawal oto même sans permis ndax police yi boo yore xaalis mu nga def ko seen gémmiñ parfois nga si dama clean rek nga te amul fanti musical xaram tele Ibrahima jamale kunin génération wu léegi xale jigéen yi kon bu leen déggul iPhone bul sonn duñ la sexy ñoom dañoo xeeb seen ñam di sooru seen di jamu mag yi ñu fi takk doxaane bañ gaay doxaan seen séeri chrétien bi jàpp dimanche ba boole fa dem église jullit bi yaa xam te ne samedi jot fa vendredi liggéeyoo bëgg a tekki fis mu nga nax sa baay mais Yàlla mënoo ko teg dil am nañuy sam kase moral pour am ci xaalis am nañ ci bàkkaar nga di dundee argent facile du soo yi kese ñoo jaay lamb si jamono ji am na ay góor yi nangu tamit tuutul seen morom yi yàkkamti woon sekki nit yee ngi jooy mais kenn du gis seeni rongoñ lu ci xamul mooy joo ci xool moo gën a bon gis naa parents yu xamul seen yoonu école doom bëgg xas doomu jàmm te seen doom yi ñoo gën a boor.
So, muy cool.
Yes. Money. Yes. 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 Money. Yes. Yes. Money. Yes. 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 Yes.
Merci beaucoup DJ. Gars yi, encore une fois, public bi nañu jege si. Gars yi nañu jege si ñu may benn 10 minutes. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu jury bi. Le temps gars yi def calcul ndaxte xam naa ni serré na trop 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 trop. Waaye dina am ñi nga xamante ne comme niñ koy waxee moo tax ñu ne compétition seen yoon tey lay yem. Ñëpp ñu fi jaar, tous les cinq artistes poule A bi, yéen ñëpp am ngeen talent, bu leen kenn nax. Liggéey, liggéey, liggéey. Yéen cinq yi ñëpp yëngal ngeen fi. Yéen cinq yi ñëpp mérité ngeen dem demi-finale, mérité ngeen jël finale bi. Mais compétition nii rek la, day am ñi nga xamante ne dañuy gagné, mu am ñi nga xamante ne dañuy ñàkk. C'est ça la vie. Mais l'essentiel, tout le monde a gagné. C'est Kolda qui va gagner en plus. On est tous Koldois et fiers de l'être. Encore une fois, ñu ngi ñaan les managers ñi nga xamante ne James s'il est là, son manager mu dem kale mu ñëw def prestation su paree waa Kër Squad gars yi nañu ñëw benn benn ñu kale. DJ VIP, wax ji métti na de, foog ñu naan ndox waaw.
Wax ji dafa métti, fa ma naan ndox d'abord.
Dëggantaan. Parce que yàgg naa leen ne ngeen andi ma ndox, ngeen bañ. Mais dem naa wuti sama bopp ndox.
Ay waay.
Est-ce que ça va, gars yi?
Ça va kay.
Gars yi, est-ce que ça va?
Ça va bu baax a baax.
Pare ngeen di show?
En attendant, xoolal. May ma beat, may ma beat, ma wan la invité surprise, may ma beat.
Yeah.
Hey, microphone check. Hey, microphone check. Képp microphone di teg, yaa ndigal sa ngay dul. Microphone di ko yaa ndigal ci rap, xam nga ni say MC dafa am flow. Microphone check di def lu neex, maa ndigal man maa leen mën. Sama wan ci digg game bi, ku fi ñëw man daf lay dal. Microphone check, hey, yo, benn benn ñaar, mili mili yaay doo daal di xaar. Microphone check ma koy impro, gis nga li ma ci def. Maa ngi nii daje benn membre du jury. Te MC day yuuxu mais xamul mënul uri. Maa ngi nii di rap ba tey, sa gel maa ko iri. Microphone check ci biir tabal, yaa ndigal doo ma gis ci. Maa ngi nii di ko teg microphone check, ñoom tàkku ñu ma rap. Dañ ma jiitu ci répétition bi, mais maa leen mën. Wow, benn benn ñaar, du ma dawal ci yeneen rhyme. Eh, yaa ndigal sa MC na taw fee, man aw ma time. Maa ngi nii di rap ba tey, xoolal li ma sol dama nice. Maa ngi nii di daw ba xoolal Paris nii ba lomb bay. Wow, am naa benn copain mi ngi tudd Belli. Yaa ndigal sa rabal man dama koy sotti. Noonu lay demee, yaa ndigal. I'm sorry, li may def ci hip hop xam nga ni booy munoo sorry. Lii dafa neex, maa ngi nii daje benn. Ok, maa ngi daje benn projecteur. Sa rapport dafa dee di ko du gis projecteur. Xam nga ni ci game bi yow su teel ma may acteur. Maa ko bon teg sama tur mooy Wiz the Line. Su ma yuuxoo ñëppay xaar, xam nga ni booy ma may seen baay. Noonu lay demee ndigal, man ma koy def ci biir rap. Yaa ndigal di ngeen xulli parce que dama am maa ngi nii di def ba tey. Yaa ndigal gis nga li may def. Gis naa rawul, DJ rawul. Yaa ndigal xam nga ni ñoom seen MBC sawul. Maa ngi nii di rap ba tey, xam nga ni man sawul. Wiz the Line di ko def. Ma ko xool, ma ko teg, ñu mooy li may def dafa neex, maa ko tey. Li may def ci hip hop, xam nga ni mënoo ko boy. Sa rapport day toog boy, maa ko ko teg di ko def. Gis naa benn DJ, mi ngi mixé DJ, rapport di teg, sa rapport dafay tuufe. Maa ngi nii di rap ba tey, yaa ndigal du ma coupé. Te xam nga ni lu may damay di talal ma cruise. Yaa ndigal sa rapport demul fet boy, demul day cruise. Maa ngi nii di rap ba tey di ko dawal ci yeneen cruise. Li ñuy def ci hip hop xam nga ni boy mënoo ko bay cruise. Wow, yow noo tudd? Tata, yow noo tudd? Man li may rap xam nga ni boy bi mënoo bëggul. Maa ngi nii di rap ba tey, gis nga boy li may def ci hip hop. Maa ngi jël li may teg dafa neex. Maa lay demee, grand, na nga def? Yaa ngi jàmm. Li may def ci hip hop mënu la jàmm. Li may def ci hip hop xam nga ne mënoo mun. Yaa ngi noo tudd? Gis naa la boy nga sol boy benn verre, noonu la demee nga sol benn Lacoste, Lakers ak Los Angeles, te moo tax USA. Noonu la demee ni ko mel na ma dul ma koy fooyee. Grand, noo tudd? Yow noo tudd? Sol nga benn kaaf nga laaj ci tuuti doon am nga big, mais xam nga ni sama rap sama big. Noonu la demee ni ma koy teg ci yeneen line comme ça, te waat samay tànk. Noonu la demee ni kër ma koy am rek yeneen line. Maa ko ko teg ci nga ma jël boy. Noonu la demee ni kër tata booy yow filmé ma, xam naa ni boo demee sa doom dina la boo ko filmé ma. Maa ngi nii di rap ba tey sax ba dugguma biir filmé. Maa ngi nii di gis boo xoolee hip hop bi noonu laa ko defee. Jox na ma benn portable. Sa rapport dañ koy dugal sama sac, dama koy portable. Noonu lay defee, yaa di ko boy suma portable. Noonu lay dem sa lama dama koy teg ci kaw table. Noonu lay demee ni kër. Noonu lay demee ni kër. Noonu lay demee ni kër. Rap boy, rap boy, noonu lay demee ni kër. Noonu lay demee ni kër. Microphone, noonu lay demee ni kër. Képp sama ceinture, génne ko ba di leen bàcc. Na ma wàcc digg géema, ma may ko sànni daaj. Su ma neexee def saa su ne, parce que man dama ko naan. Noonu lay demee ni kër. Ma def koy ay nga nii lok. Sa rapport xam nga ni sa gel ma man sama lok. Noonu lay demee ni kër. Su ma tuutalee microphone check, microphone check, mais ma leneen mekk. Noonu lay demee.
Yeah, man.
Noonu lay demee mekk. Respect, respect, respect.
Yeah, man. Are you ready for the show?
Ani góor yi fi ñëw di jongoma. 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 Rapport bu mag, rapportu ndam laa bëgg doon ni Tupac ak bi di am succès ak ay poche fees ak wani. Tax may xalaat ni dox di bind ay texte yu wër pour yegg ci kaw. Kon bés ni ki tey yëkkatil sa bopp. Xool ma ndax damay gën a fly away, bum la bett. Su may feeñ ci télé bi ndax dama yàgg làq. Fu di bind luy bés may bi dew bi tax naara fay seeti lamp normal yi dox ci lëndëm Yàlla ma taal. Bokkuma si ñi da jàll di fay moo tax nga may gis. Fu say tànk mësul tegu nii nga maa gën a sopp. Di ko nga doo ma gis ne boo yoroon ni parce que lu sopp. Ma xel di xalaat samay bët di ko gis balaa bëgg teg samay tànk ci lëndëm laa bindee ay texte. Ani góor yi fi ñëw di Ma jongoma xandi góor yi fi ñëw di jongoma di jongoma xandi góor yi fi ñëw di jongoma te joxuma.
Yo, yo, y'all ready for that?
What's up, baby, do or die. Sama tur mooy jam slip, li may def duma ko jeex. Be myself, what's what I'm doing. No matter what, who you are, you gotta believe in music. What kind of music you holler? Wait a minute, I'm gonna ask you so. So what is meaning? They call me ain't nobody knew it to rap, drive me crazy. I ain't goofy, what's cracking for my niggas at? I ain't play with the game. Set up for be what somebody do. You gotta believe yourself and know what you do. That's what I know. That's what I know. That's what I know. Instead of for believe what somebody do, you gotta believe yourself and know what you do. Life's so short, life's so short, life's so short. Yo, yo, I grab the mic to rip it hard. I got slash my time, but I got a lot of tears, put it down for mine. All I do, I ain't fat for nine, but sweet talks like New York. Get your eyes open, you wanna see me, throw your ass New York City. The pump fact trying to see me, to get this shit, to bring it back, skip it. This is real rap, bitch. Internally, I gotta take my own back. I ain't got no time. I was telling you, my mama saw me last night. I was fighting you. If you didn't believe yourself, I was burying you. But I don't nothing about the I'm trying to do. So on my way until I die. So as bad as I want can. My fantasy, I sound like a demon. Me and my crew, yes we can. We gonna make it.
Never doo ñu gis ci kalando, never doo ñu gis ci clando. Dëgër kat yi la ñuy def ni commando. Dóora antenne may def stop ni Gris Bordeaux. Tapé sa télé, never doo ñu gis ci kalando. Never doo ñu gis ci kalando. Kenn bëgg sport lu ñu ma yoon ci si braquikon rap di fi fii la bu ñu tali ñu foo rap dëgër këcc la ñuy def ko ak ko ko déglu déglu wala pil may ma doom wala fokk yéen a ngi géem hip hop mi ngi koy represent sama seet bu amee feeg rek man ma summi cek léegi damay door muy dal mel ni ku nar a ko dal. Yow hip hop lañ koy represent sama soto amul def booba teere yaa ngi gis damay changer tempo, changer flow ni ku jóge ci Malibu booba tee maa ngi dal muy toll mel ni ku caanino hey atene hip hop, atene hip hop.
Mu ngi baax man ni.
Yam yam yamal yamal maa kenn bokkuñu kalan kalan mystical just queen la pa falaaw falaaw rap bu munu gaal demal nelaw nelaw niveau bi du benn maa ngi ci kaw bokkuñu game bokkuñu Takk sa dàll Dama ci kenn Farma sa tontu Dama garaaw
gis-gis. takk sa fit fit. waaye duma nii. man lu nii. dooma chim ni calcul mathématique.
Ëpp la jàpp
Ëpp la fit ëpp la technique.
Freedom, freedom.
E maa ngi ko.
Dangay jaay réew maa lay summi
tatu ne Jarul concurrence.
Tatu wee.
Benn queen
moo fi ne.
E yow la.
Maa fi ne.
E yow ko daanu wondi e jam
Ko daanu wondi e jam tam kolitaɗo no wondi e jam tam jawɗi ala kono cellal no hoɗi ko jam tam ko jam tam jawɗi ala kono cellal no hoɗi ko jam tam ko jam tam jawɗi ala kono cellal no hoɗi. Puta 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 sigida puta la boca la boca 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 la boca sigida puta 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 sigida puta la boca la boca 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 la boca.
Mystical duñu nit do suñ frère yo jóge fii boppam de merde bu ñu nit rap dem ba dégg ma judd fii ma nekk fii dégg loo gis yam de crazy mënoo gat bis mi de fee hip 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 hop maa no xeeti da rondi ko teeti min ya wonde neeti bu jar sa relevé défi flow be carré ma jàpp di rendi dëkk di fly si dundu bel fi wàcc koos daal di selfie jëfte kaay may ko benn selfie mu selfie.
Bëri doole ni mbir ki jàpp sa MC daal di ko rendi rap fi easy ni bale kaw dugal la ko ni sa ci sa duma jox noo damay naaw kër te fépp ne ay balaw 19 19 45 diran quarantaine man la touré
Kon yéen ñëpp jaaraama, ku nekk ni nga taxawee sa bopp, taxawee ko hip hop, taxawee ko sa artiste, na yokkute ba yëg ko. Sama DJ yi ci xol laa leen def. Respect à vous.
Respect.
Naa leen. Maa ngi bëggee Niga Sam, di bëggee Cyclone. Nga xamante ne aussi ay kamak lañ ci hip hop bi, bàyyi seen temps ñëw toog pour gunge seen i rak. DJ VIP di suñu rakk ci game bi. Di koy shout out, di ko siyaar.
Di la siyaar.
Suñuy partenaire GIGN, chapeau, chapeau, chapeau. Big Zin, amuñu luñ lay wax.
Bu Kolda yëpp defoon ni yow, hip hop day dund chaque weekend. Kon Level Up ci kaw ci kanam ci lu baax.
Level Up ci kaw ci kanam.
Père par ma voix aka xale bu seytaane, fii laa yem ne leen ba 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 ba.
Eh, frère, merci beaucoup. Alors, DJ, s'il vous plaît, s'il vous plaît, même ma tuuti. Yeah, gars yi, respect gars yi. Pour man di leen jox rendez-vous ba beneen. DJ Big Zin, artistes yi ñu ne ma wax la, boo joxee ticket da nga leen di jox ticket yi 2 semaines avant, parce que 2 jours avant doo dina arrangé. Loolu laa amoon message ma leen lancé. Merci beaucoup à Cyclone, merci beaucoup à grand respect.
Yeah, jaajëf. Mais bro, bu amee li ngay teg som.
Yes.
Balaa maa joxe affaire.
Waa salaam.
Di ziaraat rek, il faut la fois passée, tey encore ñu ngi wet fii. Waa depuis lors nag gisantewuñu, mais dinaa respect di féliciter artistes yi nga xam ne jot nañ fi jaar, parce que ku xam compétition rap, ku xam compétition bu mel ni Level Up, muy première édition à Kolda, gars yi waajal ko yombut, nekk ci yombut. Di leen féliciter, di leen neewaat encore massa coono, di leen encourager bu baax a baax. So compétition nag mënuñoo jàllale ñëpp, mais mënuñoo wàccee ñëpp aussi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee, comme dab job bi métti na, tar na, mais ba tey yokkute li expérience la doogu. Ñi fi jàll, c'est pas parce que ñoo mën ñi ñuy wàccee. Nee naa leen nit ki du chaque instant lay nekk de bonne humeur. Am ñi nga xam ne tey dina nice, suba du nice. Loolu gis nañ ko ci ay horoscope. Ma di leen jaajëfee, di leen respect, di naan gars yi nañu joobaat te xaar résultat yi et fair play aussi. Ñu ñàkk ñi gars yi, ñu ñàkk ñi, ñu féliciter, encourager ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi, et ñu nekk ci yoon bi aussi, ñu gëstu ñu nekk ci ginnaaw, ñu xam ne ba tey Kolda la. Respect gars yi.
Yeah, mais bro, yeah, kaddu yi nice na. Ok, maa ngi siyaar ñëpp, ah, soir siyaar ñëpp ñu fi teew ñëw soutenir événement bi, MCs yi yëpp quoi. Donc comme nu mu leen ko waxee, ok, pool bi ñu ngi amoon two, three, four, five MCs. Donc ils étaient cinq, mais benn mooy wàcc, quatre mooy qualifié. Ah, benn mooy wàcc, quatre mooy qualifié. Donc dama leen di jox ñu qualifié, amul premier, amul deuxième, ñi qualifié rek laa leen di jox. Ok, pour ñu qualifié yi dañuy am baisse de poche. Ok, beneen.
Voilà, après prestation bi dañuy accroché benn artiste bi nga xam te ni dafa participé ci mooy Level Up bi. Alors, na nga tudd?
Jamal, Jamal.
Alors Jamal, nga participé ci Level Up bi tey, naka nga dee concept bi ak participation bi?
Yeah, salaamaaleykum Kolda, salaamaaleykum Afrique. Yeah, xanaa am kontaan ak mbégte, bon, parce que doon na lu jafe quoi, li nga xam ne raaroon na Kolda. Kon ñun artistes yi, bu ñu amee lii, gars yi defal ñu ko, fierté la quoi, franchement. Yeah.
Alors fierté la, mais également génne sa talent la. Tey est-ce que tey mayel na plateau bi nga xam te ni vraiment génne nga sa talent bi nga xam te ni moo nekk ci yow?
Waaw, pour le moment xam nga dañuy commencer quoi, ba léegi joxeeguñu dara. Xam nga gis nañu ni affaire bi nice na, mais buy gën a continuer, ñuy gën a wane suñu bopp quoi, parce que talent baa ngi fi ba léegi génnagul, mais feek ñu ngi am lii rek dañuy gën a mën a pousse, parce que talent bi yemul Kolda, yemul Sénégal. Yeah, ñun wóolu waa la ñuy viser quoi.
Ok, alors tey lan ngay wax ñoom te ñoom ñooy mooy fans hip hop yi? Parce que yéen tey gars waroon ñu fi teew, mais on voit que ne ñu bëri ñëwuñu, ñu ngi xaar ay artistes yu mag ñëw, mais ñu war a ñëw jàpp ci le combat pour mu gën a mën a dox.
Waaw, ñun nag dañu am problème boobu franchement, parce que boo xoolee gars yi ñu bëri dañuy maanaam dañuy négliger seen artistes yi dëkk seen dëkk, comprendre nga? Parce que tey pour man Kolda bu wootee sa artiste, artiste Kolda, comme gars yi ni ñuy dawee, comme artiste bu mag bu fi ñëwee, nu gars yi di dawee dem teeru artistes yi mag yi, war nañ ko mën a teeru seen artistes yi quoi. Parce que waa town tey ñoom seen artiste la ñuy pousse quoi, xamuñu artiste Kolda. Kon waa Kolda tey war nañu mën a pousse seen artiste pour waa town xam seen artiste quoi. Yeah, ñoom ñoo war a mën a jàpp si combat bi pour mu nice quoi, yeah.
Jaajëf Jamal.
Yeah, big up.
Ana beneen liggéey bi.
Ci kaw ci kaw ca kanam.
Mi ngi noonu ah.
Manager baa ngi nii nag.
Ah waaw, ca kaw ca kanam rek, xam nga ñu nekk di dooleel Kabo bi, xam nga mooy loolu. War na Serigne Touba Mbacke, ndax ñu ngi jige ginnaawam. Waaw, ndax tey suñ déggee Jaamaan, xam nga yàlla waa Kolda la quoi, xam nga mooy loolu. Moo tax ma woo booy yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, ndax fii loo fi gis mu dox, daa am lu ko doxal. Waaw, kon ñu war a góorgóorlu jàppale Kabo bi, ndax xale bu ndaw la, mun lu muy def te jéemu ko fenn. Waaw, te day góorgóorlu. Ca kaw ca kanam rek Jaamaan. Sëñ Fallou, war na Serigne Touba, yokk doole bi, xam nga gën a liggéey rek. War na Serigne Touba Mbacke, kontaan ko.
Allez, mi ngi noonu ah, jëluñ Jamal, dañuy jëlaat beneen artiste bi nga xam te ni également ñoo la bokk ci compétition bi. Xam ngeen ni artiste bëri ñoo ñëw ci li nga xam te mooy poule bi nii. Alors des na yeneen poule, mais xam ne également di waajal li nga xam te moom mooy la grande finale. Mais lépp lu ci mënti am rek ngeen ko mën a suivre sur TSR TV. Mais li ñu def mooy que ni jëlaat beneen artiste bi nga xam te ni bokk na ci mbir mi. Yow ba tey ah, ñu jël artiste yi ñoo soog a presté. Alors noo tudd yow?
Man Bassa Boss laa tudd.
Alors ñu gis nga presté li nga xam te moom mooy Level Up bi tey. Alors naka nga gisee concept bi ak li nga bokkee ci compétition pour mun en tout cas wane sa talent tey?
Bon, man day mun lu ma mën a expliquer mooy dama yéegoon concert wàcc, gars yi jël sama numéro ne ma am na compétition bu ñuy waajal quoi, est-ce que mën naa ci bokk? Ma ne leen waaw, naa ci bokk. Ci laa leen jox sama numéro, après lañ ma woo ne ma affaire yi mat na quoi, ma ñëw. Bi ma envoyé sama son bi, ñu lire ko, xool son bi, déglu ko, après ñu ne ma war naa mën a bokk quoi, parce que gis nañ sama niveau, war naa mën a bokk quoi. Après laa ñëw, mais boo xoolee man li ma gën a sonal nii sax, boo xoolee sama souffle bi dafa xaw a des tuuti. Boo xoolee loolu sax nga xam ne ni que dama demoon def bac, bac laa demoon def, répété ma sax lu bëri. Waaw, démb laa commencé waat mixé affaire yëpp, tey ma ñëw ma dóor, mais alhamdulilah, sant Yàlla quoi. People bi yëngal nañu, xam nga def naa li ma mën vraiment, di ñoo ngi xaar résultat yi quoi.
Alors en tant que artiste, lan la yokk ci yow ci sa carrière, lan la yokk également ci sa talent tey bi nga yëgee ci kaw scène bi tey?
Waaw, man lii laa yàgg a xaar, ah, yéeg gis ay nit di yuuxu ngir man, xam nga, te defuñu ko parce que man maa leen gën, mais dañ koy def parce que dañ ma bëgg quoi. Comprends nga? Tey yëg naa lu grave sama biir xol quoi. Waaw, parce que lii du ñëpp, c'est pas donné à n'importe qui, c'est pas donné à tout le monde quoi. Am na ñu yéeg mais amuñu lii. Man su ma yéegee ma am ko, damay sant Yàlla, damay dem sama gàlle, dugg sama néeg, gën a liggéeyaat pour prochaine fois quoi, parce que xam naa incha Allah bu neexee Yàlla dinañ romb, dinañ romb tey.
Jaajëf.
Waaw, ñuy jërëjëf tamit waa Trace Art quoi, ñu leen di jërëjëf quoi, bilaay walaay, yéen a ngi def seen liggéey, yéen a ngi def seen liggéey moom, bilaay walaay. Jaajëf waay Baba Dembo, jaajëf waay.
Allez, mi ngi noonu ah, jëloon benn artiste. Alors lu ñuy def mooy que ñu continuer jël artistes yi, parce que tey Level Up bi ci beneen dimension la ko gars yi yóbbu. Alors mu nekk artistes yi nga xam te ni am talent lool, ñoo participé ci li nga xam te ni mooy Level Up bi. Alors dañuy jël yeneen artistes yi nga xam te ni presque ñu joué nañu fii ci Level Up bi, ñu xaar yeneen artistes yi ñëw fii ci plateau bi. Yow ba tey ah, ba tey ah, ba tey, ba tey artistes yaa ngi ñëw. Alors Ndana, noo tudd yow?
Man Général Diaz laa tudd.
Général.
Général, waaw.
Alors Général, gis naa nga def affaire bu garaaw garaaw ci kaw scène bi. Alors noo gisee concept bi ak bokk ci comme compétition bi, lan la la andil sa carrière?
Non, loolu d'abord je remercie quoi, sama ginnaaw bi laay remercier, te compétition bi amul perdant quoi pour man, ndaxte boo participer, boo ñàkkee di sa am beneen xam-xam boo amul woon quoi, te loolu dina pousser niveau talent yi si Kolda quoi. Waaw, loolu je remercie très bien membres yi quoi loolu.
Alors Général, ñu gis que ni li artiste war a am moom moo yomb ci yow mooy am public tey. Alors communion bu am diggante yow public bi booy concert, lan nga sentir tey ci compétition bi tey?
Non, tey sentir naa sama bopp quoi, yëg naa sama bopp franchement, yëg naa sama bopp tey, gis naa foofu sama bopp si compétition bi. Waaw, gis naa si sama bopp quoi, comme yenn éléments yi sama morom nu ñu gisee seen bopp, man tam gisee naa foofu sama bopp quoi.
Alors en tant que artiste tey, lan ngay wax seen morom artistes yi waroon bokk wala war a ñëw jàpp ci combat yi, parce que di tey géew hip hop la, tey ñëpp war a ñëw tey, ñu gis que quelques-uns ñoo ñëw, ñeneen toog seen gaale. Alors lan ban message ngeen di envoyé?
Oh, loolu message bu ndaw la ah, mooy gars yi, loolu amul secret quoi. Ku gëm sa bopp rek, gëmal sa bopp nga ñëw quoi, ndaxte amul secret si biir. Ñëwal nga wane sa bopp, gars yi xam la. Waaw, après moom sa talent bi nit ñoo koy découvrir quoi. Après ñoo koy découvrir, du yow yaay xam sa talent, mais ñeneen ñi ñoo xam sa talent quoi. Mais loolu laay lancé sama morom artiste, ñu ñëw participer ay compétition, ndax loolu am na solo trop.
Jaajëf Général.
Jaajëf.
Jaajëf, bëgg naa la. Alors Loki, nu mu demee naka waar?
Nice ni.
Mais naka prestation yi?
Yeah, muy firé di
Alors talent bi ñëw ci compétition bi tey, naka ko gisee tey?
Yeah, fii muy cool man, muy dope, xam nga lii yombul quoi. Yeah, ku nekk sax xam nga ñu ñuy xam sa bopp, du man kese, xam nga dañoo yor suñu gans.
Bu dee man kese kese du ma doon ñëw, boo yorul fii say supporter, say gans, xam nga dama yor suñu best team quoi. Yeah, maa ngi bigoo sama gars yi, sama àndandoo yi, maa leen di kebee bu baax a baax quoi, leen shout out man.
Alors esprit solidarité bi ñu gis si yow tout seen groupe bi, esprit solidarité ànd bi, tout ça, ñëw jàpp ci combat bi après demee noonu. Alors noo ko sentiree yow en fait en tant qu'artiste?
Non, fii mu ngi over la cool quoi. Yeah, bu dee nii la baax na quoi. Maa leen di béggee di leen shout out, ama seen fay quoi. Yeah, ca kaw ca kanam rek, HSB forever avec la Playboy mi fa, maa leen di béggee man.
Alors naka nga bokkee ci, naka noo bokkee ci initiative bi ñëw bokk, ñëw compétir, noo si bokkee?
Non, xam nga dama voyagé quoi, gis nga dañoo amoon absent quoi. Kii mu ngi jàng, man maa ngi liggéey Gambie, yaa ngi gis. Léegi mënuñu bokk temps yooyu, day ñëw ba pare après gars yi inscrire ñu, yaa ngi gis, si la ñu bokk si complet. Bu ñëwee foo ñu def dara, mënuñu jël ay nit koñ ba koñ, te bu ñëwee duñu def dara, foo ñu wone suñu bopp man. Yeah, it's true. Yeah.
Mais bokk bi lan la def sa carrière instant bi? Bokk bi di nga ñëw gis ambiance, gis xoolal xadara gars yi, yeneen artistes yi, tout ça.
Non, dañ leen di wone rappeur du ñëw rek presté, du ñun duñu mës a ñëw playback, dañuy wone suñu talent, ñëw xam nga def lu ñu mun quoi, ñibbi, duñu playback moo.
Yeah. Jaajëf.
Yeah, muy cool man.
Gars yi bëgg naa leen, jaajëf. Alors ñu continuer ba léegi ah, donc nous sommes également sur la compétition Level Up bi nga xamante ni une grande initiative à Kolda, mais également mu nekk regroupé un maximum d'artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fas yéene également daal di compétir à l'amiable, mais également yëgal seen niveau wala seen talent. Loolu mu nekk ci li nga xamante ne moom mooy compétition bi nga xamante ni Big Zin ak staffam ñoom ñoo ko daal di teg. Alors mu nekk li nga xamante ni lu am solo la pour les artistes de Kolda. Alors lu ñuy def mooy que ni on va essayer de prendre benn artiste, je pense bien. Alors ñu ngi nii ah, voilà, artiste la ñuy jël rapidement. Donc ñu wàcc après jël promoteur bi, jël également ñi nga xamante ne ñoom ñooy les membres du jury. Alors saa yi noo tudd?
SJo Boy King.
SJo Boy King. Alors yow gis naa sax nga pressé pressé bu gaaw. Alors SJo, ñoo gisee concept bi nga xam te ni gars yi indi nañ ko ak sa participation ci li nga xam te moom mooy initiative bi nii?
Bon, gars yi moom wax dëgg Yàlla lu ñu def lu nice la, parce que boo xoolee bi mooy première compétition bu nekk bu ñu teg fii nii Kolda. Te tamit lii day tax ñun ñu gën a am fit, ñu gën a am jom, comprendre, ñu gën a xam lu ñuy def quoi, ñu gën a am vision quoi fu ñu jëm, comprendre. Moo tax man bu ñu ma nee compétition bi sax, même fu ma demul demi finale sax wala même bu ma demul finale sax, loolu fierté la quoi, parce que dama ciy jàng lu bëri quoi, même su ma perte sax, mais dama ciy jàng lu bëri. Gars yi moom wax dëgg Yàlla lu ñu def nice na quoi.
Alors gis nañ ko ci compétition bi, yaa ngi pressé, amuloo trac, amuloo benn complexe, yaa ngi développé comme ni la neexee fa demee noonu. Est-ce que dafa am li nga xamante ne moom la la indil par rapport ak sa carrière musicale?
Bon, man dama xam ne rek loo xamante ne lu ma war a def la rek, xam nga, lu ma liggéey la depuis des semaines, xam nga, ma ne xaaral kon su may eggee ba jour si nii waruma def beneen, awma leneen loo xamante ne daf may jaaxal quoi pour ma def ko, parce que xam naa ne ñi fa nekk moom ragaluma leen, ma maa leen mën, loolu moom leer na, comprend. Moo tax lu ñu indi rek damay fexe indi lu gën a doob loolu noonu ma ñëw teg, xam nga, kenn ku si nekk da ngay wane sa talent, xam nga. Mais sant Yàlla daal, luñ dañuy xaar rek lu ñu Yàlla may rek ñu jël dem quoi.
Alors message bi nga lancé sa morom artistes yi nga xam te ni war nañu bokk te bokkuñu, war nañoo jàpp ci combat bi, jàpp ci combat bi, loolu di wax?
Bon, ñu bañ a décourager rek, parce que ñu xam ne carrément affaire bi chaque année lay am comme ni ñu ko waxee, comprendre. Donc kenn ku si nekk sa part la quoi. Ren Yàlla ñun la dogal ñu bokk ci compétition bi, déwén ñeneen la, comprendre. Kon kenn ku si nekk war nga am benn idée boo xamante ne man par force dama ciy bokk après quoi. Bon, nañu xaar rek, Yàlla baax na.
Jaajëf.
Ok, jaajëf.
Alors le temps que ñu may leen ngeen seetaan benn partie de prestation, le temps que ñu may leen benn partie de prestation ngeen seetaan ko, ma jël benn artiste bi ñëw na rapidement. Alors damay jël benn artiste, après mu jox leen li nga xam mooy la prestation. Alors maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alors tur bi naka la?
Tur bi mooy Cerveau.
Cerveau. Alors Cerveau, concept bi tey li nga xam te ne gars yi teg nañu ko en place, nga ñëw presté, nga ñëw bokk ci affaire bi, noo ko gisee?
Waaw, concert bi tey nuñ ko gisee nice na, nuñ ko doxalee tamit nice na, tegu na ci yoon quoi. Dañuy ñaan Yàlla mu gën a xam nga dem ci kanam quoi, gars yi gën koo proposé waat, xam nga, may ndaw yi chance quoi.
Alors daanaka da ngeen dem presté ay concert mu ñëw benn son lay doon wala moitié son lay doon. Alors tey ñu mel na benn largesse de programme, benn timing nga presté, nga joué li nga xam te ne sa talent nga doon génne tey. Alors bu nga ko defee tey, lan nga sentir sa li ñëw sa en tout cas plus sa carrière?
Waaw, sentir naa daal lu bëri daal, xanaa lu ba am dama gën a xam nga liggéey ak xel bi quoi. Waaw, parce que lii nii ñu tegal jox la ñetti bit ñu naan la nga dóor ko, loolu noonu xam nga caaxaan néew si quoi. Waaw, xalaat dëgg nga koy def, nga bind say texto mun a ñëw freestyle si kaw seen. Waaw, loolu noonu ñu ngi ciy daal, ñu ngi ciy kontaante bu baax quoi, di ñaan Yàlla may ñu ndam li quoi, xam nga ñu xam nga gën a qualifié waat.
Ok.
Waaw.
Mais gis naa ne que voilà, yéen artistes yi ngeen am doole lool ñëw ci li nga xam te moom mooy compétition mel nii. Alors tey noo gisee jongante yéen artistes yi ak yow, daanaka bu ngeen ne ci kuréel si ngeen di gars yi joué, loo sentir en tant qu'artiste?
Ah, sentir naa ku nekk daal sa talent ngay indee la.
Waaw, boo indee sa talent, kii indaale talent am, waaw, jaayante bi si public bi la. Xam nga, public bi ñooy déglu, jury yi ñooy jugé. Waaw, ku nekk daal jaayante nga lu nga mun. Waaw, léegi Yàlla des quoi. Waaw, ku ne xam na lu nga liggéey quoi.
Jaajëf.
Waaw.
Allez, merci beaucoup.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Alors, mi ngi noonu, on a fait une partie avec les artistes. On va vous donner le temps de contempler le spectacle d'abord, laata ñu jël le promoteur, mais également les membres du jury. On a voulu vraiment prendre les gens de GIZ, mais finalement, voilà, dañoo xaw a bouger. Mais ce n'est que partie remise, on les aura en tout cas dans un de nos émissions, parce que xam ngeen que ni ils sont en train de contribuer à la promotion li nga xam te moom mooy en tout cas réussir au Sénégal, mais également c'est des partenaires de l'événement. Alors, lu ñuy def mooy que ni c'est un benn partie du spectacle balaa ñoo jël promoteur bi. Bon, ñu ngi waaj jël Big Zin, mais wala jël Big Zin déjà ñu day ak kam te mooy le présentateur, le co-présentateur bi nga xam te ne moo doon présenté spectacle bi. Alors mu nekk Mister Père. Alors Mister Père, tey événement bu mel nii, concept bu mel nii tey, yow en tant que animateur hip hop tey, noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Ok, avant tout d'abord, grand, ñu ngi lay siyaar. Ñëpp xam nañ suñu relation. Yow, merci beaucoup Tace Art ñëw dooleel hip hop. Man laay wax parce que ñun hip hop la ñu gëm. Initiative bi nii bëriwul Kolda, te y a des jeunes talents, te koñ boo dem bu ñu nee musique sax underground la ñuy wax, parce que moo gën a bëri new talent yi dañ ko bëgg. D'autant plus que ñu ngi si vacances, muy grande vacances, xale yi tëj nañu, am na ñeneen amuñu moyen yóbbu seen doom yi Ndakaaru, Thiès, feneen ak feneen. Mais pourquoi pas ñu xool benn thématique bi nga xamante ne dañuy occuper xale yi positivement, ñu yaraale leen ci aussi, Kolda mun ci gagner. Kon tey jii nii Big Zin bi nga xamante ne moo am initiative bu nice bi nii, ñu bàyyi suñu lépp, gis aussi ay grands yi nga xamante ne comme yéen ñëw pour gunge ñu ak seen propre volonté, jël seen chaîne TV dédié ko hip hop, dañuy rafetlu loolu noonu. Ñu ngi naan mille merci public Charman bi nga xamante ne depuis 19 heures ñu ngi fii ci biir CDEPS di teewal business bi nga xamante ne mooy Level Up. Poule A bi nag moo aaye woon tey. Tey gars yi nii ñu ngi nii di joxe résultat bi. Fii amoon na plus de 100 à 150 personnes yi nga xamante ne ñëw nañ fii, 5 MCs, muy ki nga xamante ne SJO, muy Jamal, muy Général, muy Bazobos, muy ki nga xamante ne mooy Giskat. Ñoo fi doon compétir. Gagnant yi ci kanam tuuti, Big Zin bu ñëwee dina leen wax gagnant yi. Mais ñun ñu ngi rafetlu action bi, di rafetlu aussi GIZN muy partenaire business bi, ñuy rafetlu aussi Tace Art muy partenaire business bi, parce que tey jii nii booy def dara soxla nga ku toog Dakar xam lu xew Kolda, soxla nga ku nekk Amérique xam lu xew Kolda. Kon à travers nos médias, à travers les télés, sur le net, sur YouTube, et puis muy meilleure chaîne bi nga xamante ne moo nekk number one fii, mu ñëw couvrir événement bi nga xamante ne hip hop la. Te bu ñu nee hip hop dañuy naan du munul drainer monde. Hip hop affaire de reewande la, affaire de jaay perek la, mais aussi loolu yëpp dañ koy harmoniser, symbiose ko si benn affaire bi nga xamante ne day am discipline. Parce que depuis 20 heures ñu ngi fi, pompe yi daw na, lépp daw na, ñu ngi ak suñuy mag, mais pourtant saaga amul, xeex amul, xuloo amul. Mais comme xale yi nuñ koy waxee, ruube am na, parce que hip hop ak ruube ñoo am. Kon maa ngi naan merci Tace Art, ci kaw ci kanam, Level Up. That's right, Mr Père in the building, xale bu seytaane.
Yeah, moom la ñu amoon, Mister Père la ñu amoon, moo doon co-présentateur spectacle bi. Alors le temps que ñu jël également le promoteur, vous avez vu, dañuy mën a daanu ci benn membre de jury muy Cyclone. Cyclone mi nga xamante ni c'est un old school, ñoo prêter main forte à Level Up. Alors Cyclone, voilà, beneen dimension, mais également old school ñoo jàpp ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Big Zin ak staff bi daal di jël li nga xamante ne moom ñooy les connaisseurs, teg leen ci membre de jury. Alors tey talent booy ak li nga xamante ne mooy la prestation de ces jeunes talents.
Waaw, maa ngi lay jaajëfee, you know, Tempo, xam nga, ci d'abord yow ci sa liggéey, xam nga, ci temps bi ngay may gars yi pour promouvoir seen i bagages, et je t'en félicite, di la ñaanal Yàlla may la jàmm quoi. Mais lii dafa am solo, c'est-à-dire préparer les générations à venir dafa am solo. Donc moo tax j'ai des initiatives, xam nga, comme Level Up bi, dañ leen war a soutenir, xam nga, gars yi ñëw jàpp si pour, xam nga, ràññee booy, you know, bépp talent boo xamante ne mu ngi ci town bi, gars yi génnee ko ñu gis leen, parce que dafa am solo. Culture bi yemul ci benn nit, day law, c'est des générations, de génération en génération. Donc dafa am solo, moo tax j'ai ces initiatives pareilles là, foog ku ci nekk koo xamante ne mën nga ci def dara, que ce soit xaalis wala leneen ak leneen, xam-xam wala leneen ak leneen, ñëwal nga jàpp ci initiative bi, parce que voilà, xam nga, ça va dans l'intérêt de tout le monde quoi. Yeah.
Mais ñu ngi lay jaajëfal bàyyi.
Waaw, mais c'est comme ça, ñun, you know, we live hip hop, we die hip hop, my nigga.
Waaw.
Alors, c'était Cyclone qu'on avait sur le plateau. Alors, on va essayer de s'accrocher en dernière position, voilà, avec le promoteur Big Zin qui nous a vraiment, en tout cas, voilà, donc qu'on va prendre. Voilà, donc on avait dit qu'on allait le prendre voilà, yaa ma gën a xam jël Big Zin, mais finalement on est tombé sur en tout cas le co-présentateur. Ensuite ñu dem ci li mu mooy les membres du jury. Finalement on va clôturer avec le promoteur mi nga xamante ne moom moo teg projet bi. Alors Zin, on a vu également ambiance bi, mais également on a vu li nga xamante ne du concret par rapport ak le projet, parce que bu ñu ko doon dégg di ko gis ay photo, mais on a vu vraiment que ni ça c'est du concret. On a vu que les jeunes ont vraiment aimé par rapport. Alors initiative bi nan la ñëwee ba bind bi ba teg ko ba commencé dérouler activité bi?
Voilà, avant tout di jaajëfal TAS Art, bon, ci déplacement bi ngeen def aussi ak ci couverture bi ngeen di defal. Bon, yombut parce que d'habitude on dañuy def ay activités, dañ koy def en solo, y aura pas des partenaires, y a pas comme TAS Art ñëw di jéem a médiatiser les trucs. Voilà, donc on a dañoo toog rek xalaat ni que comme on est des artistes entrepreneurs artistes, voilà, donc man côté boobu laay waxee quoi, on est des entrepreneurs artistiques. Voilà, donc à ce niveau là on a changé et vu l'idée que ni hip hop Kolda li ko doxal ci ay fànn la, soit ñuy teg ay projet lu mel ni compétition, wala di teg ay cypher, wala di teg ay projet dans le cadre de la culture mooy urbaine, sans comprendre. Donc du coup mu ñëw suñu xel, on a jugé nécessaire de faire un projet pareil, benn compétition ñu tuddee ko Level Up compétition. Ñu xalaat ci, ma am ci idée bi, j'ai écrit le projet, ma am ci ay nit yi nga xam te ne j'ai partagé ak ñoom, ñu adhéré, ils ont intégré, ñu xam ne carrément le projet c'est un projet bon fiable, ba am ba pare day am pérennisation par rapport ak li ñu gis. Donc après on n'a pas eu peur, ñu osé def ko. Voilà, heureusement ak li ñu doon xalaat yëpp, gis nañu mu ngi am benn tànk kanam. Donc voilà, loolu la quoi, on a essayé de faire voir est-ce que ça allait marcher, mais heureusement et puis à notre grande surprise gis nañ ko mu ngi am tànk kanam quoi.
Alors on a vu également l'engouement que les jeunes ont adhéré li nga xamante moom mooy li nga xamante ne l'activité déjà, mais également on a vu également que les artistes ñu ngi gën a ñongal seen bopp, gën a mën a toogaan affaire demee noonu. Alors aujourd'hui, qu'est-ce qui est prévu par rapport ak li nga xamante moom mooy en tout cas pour la grande finale? Parce qu'on sait que tey jii on est dans les phases de poule. Alors balaa ñu egg phase finale bi, est-ce qu'on serait également en mesure de renforcer l'activité? Parce qu'on a vu que mu ngi gën a ngand, partenaires yi ñu ngi gis, ñu ngi xool, ñu ngi bëgg approcher affaire demee noonu. Alors lan ngeen bëgg a réaménager affaire boo xamante ne bi day jël tout au long des vacances?
Voilà, donc xam nga d'habitude à Kolda ñun bu ñu amee vacances ci nawetaan bi rek la ñuy focus, c'est-à-dire les matchs de foot et tout. Donc ñun artistes yi boo xoolee nawetaan bi day ñëw ba jeex, du ñu am benn activité. Donc on a jugé nécessaire que pourquoi pas teg benn projet bu mel ni, au moins artistes yi aussi ñu sentir seen bopp par rapport ak, parce que quand on parle d'association, on parle d'association sportive et culturelle. Donc ñun culture bi moom lañ bëgg a mettre en valeur si suñu côté, maanaam si suñu fànn quoi. Donc ñu ngi koy teg et puis ñu ngi ci phase de poule et tout. Voilà, ñu ngi naan suñu slogan mooy que ni donc le Level Up, c'est ne pas perdre mais gagner et avoir ou avoir de l'expérience. Loolu moo fi nekk. Donc à ce niveau là dina am match de poule, bu jeexee dinañ dem demi-finale à phase de finale. Donc phase de finale il y a beaucoup de promis, c'est à comprendre. D'abord le public, les artistes, ils seront promis au grand public parce que y a des talents cachés yi nga xam te ni gars yi public bi xamul leen. Donc c'est à l'égard de ça la ñuy def ba gars yi mun ñu décortiquer leen, xam leen, dénicher seen talent par rapport ak les compétitions et tout. Voilà, aussi il y aura des prize money, c'est-à-dire les cagnottes pour les lauréats. Dina am benn lauréat bi dina am 300 000, ce qui était prévu, 300 000, dina am ñaari production, dina am benn clip et dina am benn accompagnement durant une année. Donc c'est ce qu'on a fait. Bon, loolu moo nekk suñu première édition. Voilà, niveau 1 bi loolu la ñuy def. Peut-être après les années suivantes dina gën a am impact, dina gën a am engouement et tout. Et puis ñu ngi ñaan aussi les partenaires ku ñu ñëw jàpp ci business bi, ku ci mel ni Tas Art, comme ils ont fait, ils ont venu couvrir l'événement. Donc c'était juste benn troisième journée, il y a des journées qui nous restent. Donc nous on fait appel à toutes les autorités de Kolda et puis les partenaires aussi. Si l'idée carrément le projet les intéresse, ils n'ont qu'à venir, la porte est grandement ouverte. Ñu bëgg a liggéey ak ñoom pour gën a élargir et donner trop de sens aux jeunes quoi.
Alors, on a senti également dans le projet l'éducation civisme. On a vu que vous préparez les artistes avant la prestation parce que c'est vrai que improvisation là, c'est vrai que freestyle, c'est vrai que écotric la, mais on n'a pas senti que ay saaga, on a senti que des messages. Est-ce que vous les préparez à l'avance balaa ñuy ci scène bi?
Effectivement, parce que comme on parle d'une compétition, il y aura toujours des catégories, des notes qu'on va mettre. Il y aura aussi des sanctions. Donc boo waxee concours rek, il y aura des sanctions et des trucs comme ça. Donc les sanctions loolu bokk nañ bokk boole nañ ko ci, maanaam les saaga bi et tout, parce que la discipline elle est primordiale. Donc loolu moo nekk suñu credo, la discipline elle est primordiale. Donc loolu ba sa njëlbeen lañ ko wax le public déjà et les staffs, les managers de groupe et les artistes et tout. Wax nañ leen que carrément ñun on va œuvrer avec vous mais dans la discipline. Donc c'est ça quoi, on a Carrément faire focus sur la discipline et tout. Moo tax it on a essayé de, comment dire, de censurer lépp li nga xam te ne moo nekk saaga et tout. Donc ñu mettre ko dans leur tête pour que les choses avancent dans de très bonnes conditions.
Voilà. Alors déjà que yaa ngi def liggéey bu am solo. Alors est-ce que tu as prévu également de consulter li nga xam te moom mooy les promoteurs audiovisuels, les promoteurs d'événements, pour ñu mën a en tout cas ñoo renforcer jàpp mi, parce qu'on sait que vous êtes sur la bonne voie, parce que c'est vouloir agrandir les choses? Est-ce que c'est da ngay consulter gars yi pour mën a ñoo jàpp si comme, parce que on voit directement que ne c'est une production bi nga xam te ni war na mën a jaay Kolda au devant de la scène?
Effectivement, bon, am nañu yàqin bi pour def ko, mais pour l'instant ñu ngi def ndànk-ndànk avec les gens parce que on veut pas être trop gourmand. Bon, ñu ngi consulter comme TASA, dem nañ leen gis. Bon, on va essayer de traiter avec eux, mais au-delà de ça aussi dinañ jéem a consulter yeneen structures yi pour mën a waxtaan ak ñoom par rapport ak suñu projet. Si vraiment ça leur intéresse, ñu mën a liggéey ak ñoom dans de très bonnes conditions, fekk ku nekk day gis boppam ci projet bi. Voilà, donc on n'est pas trop gourmand, on est en train de faire petit à petit pour voir, parce que c'est une première édition, c'est pas facile. Xam nga, lépp looy def da ngay jéem a xool ni nga koy defee sa njëlbeen mu nekk ci jekk ak teranga pour que ëllëg mu bañ a nekk ay gaañ-gaañ wala des problèmes pareils quoi.
Maa ngi lay remercier.
Merci, di la jaajëfal bu baax aussi. Donc c'était un grand plaisir de partager avec vous Tace Art TV. Ngeen bokk ci troisième édition bi nga xam te mooy Level Up Competition Kolda, première édition. Donc di jaajëfal équipe bi yëpp, di jaajëfal staff bi et puis voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup à toi.
Jaajëf.
Merci.
Alors mi ngi noonu, ah, mi ngi noonu, ñu amoon le promoteur bi nga xam te ne mooy Big Zin. Alors c'était une façon également de venir en tout cas prêter main forte ak nga xam te ne ñoom ñooy waa Level Up. Alors mu nekk la troisième édition, mais la première édition à Kolda. Daañu ko en tout cas gën a yaatal ci waxtaan yi. Dañu topp également li nga xam te ne moom mooy liggéey bi, parce que xam ngeen que ni nous sommes ci ay phase de poule, mais dañu continuer ànd ak yéen ci li nga xam te ne moom mooy liggéey bu am solo boobu noonu jusqu'à la grande finale, parce que Tessar est devenu partenaire de cet événement. Alors nee naa que ni tout ce qui se passe en exclusivité, c'est avec nous. Tout ce qui se passe également en intégralité, c'est avec nous. Di remercier également alors les deux techniciens, Am Junior ak Am The Got. Alors mu nekkoon en tout cas TSR TV au niveau du CDEPS de Kolda. Di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.